Gannaaw ñaari jéye yi nga xamante ni ñu ngi ko nemmeeku fële ca zone de captage ak Corniche Ouest, beneenub jéye la ñu nemmeeku fële en face gendarmerie bu Front de Terre. Mu doon ab Guinéen bu toll ci 15 at, nekkoon en état de décomposition. Ñi ko fa fekk nag doon sapeur yi nga xamante ni amoon nañ jafe-jafe lool ngir accéder ci bërëb boobule. Gannaaw bañ fa duggee, daal dinañoo jël boobule néew yóbbu ko fële nga xamante ni moom moo di hôpital général bu Grand Yoff. Gouverneur bu Ndakaaru Alhassane Sall ak ay ñoñam daal dinañoo jug dugg fi nga xamante ni moom moo di ci yenn bërëb ci biir Ndakaaru ngir xool jafe-jafe yi nga xamante ni askan wi ñu ngi koy jànkonteel àjjuma ba léegi nii.